Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, bëgg leen di indil nag loo xam ne luy faj feebar boo xam ne nii moom dafa daj àdduna, surtout nag mag ñi. Waaw, surtout mag ñi, ñun ñëpp ñu fexe déglu lii bu baax a baax. Su ko defee daal, bu ñu ko jëfandikoo rek dañ ci gis njëriñ, incha Allah. Loolu mooy lan? Mooy tànk yuy metti yi. Mag ñëpp a ngi jàmm tànk yuy metti. Mu nekk loo xam ne nag phénomène la boo xam ne dafa daj réew mi yëpp. Bu ñu leen indilee li nga xam ne nii moo koy faj, incha Allah, ku ko jëfandikoo da nga ci gis résultat. Waaw, incha Allah, képp koo xam ne jëfandikoo nga ko da nga ci gis résultat bu leer naññ naññ naññ. Loolu mooy lan? Mooy am na genn garab gu ñuy wax yetu dëmm. Am na genn garab gu ñuy wax yetu dëmm. Yetu dëmm boobu noonu, képp koo xam ne jël nga ci lu mat 5 bant, daa di ko xooj ci butéelu Evian di ko naan, su sàppee rek nga dellu xoojaat di ko naan, incha Allah di nga tàggoo ak tànk yu metti. Maa la ko wax, di nga tàggoo ak tànk yu metti. Te loolu nag dafa daj àdduna bi yëpp. Kon loolu daal nekk na njëriñ boo xam ne nii baaxee nañ leen ko, na ngeen ko fexe essayé rek, incha Allah daal di gis njëriñ li. Waa kay, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.